Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq yi ñu defe ko nu mu ko bëggee, ca mu nangu ko ci mbaaxam, ci kàttanam, ca fay ñu ci, ca ful ko ci barke Alquranul Karim. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci fukki fan yu jëkk yi ak fukki fan yi ñaareel yi nga xam ne génn nañ ko, maanaam moom la ñuy génn nii, war a tàbbi nag ci fukki fan yu mujj yi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ñu defe ko ni mu ko bëggee. Fukki fan yi mujj yi nag di fukki fan yi ngëneel, mbokk yi, di fukki fan yu màgg, ba tax na sunu yóbbalu bi nga xam ne dañ ci sàkku aw yiw, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Di ñaan Yàlla képp ku dégg suñ kàddu it mu sarax ñu ak ñaan, Borom bi nangul ñu liñ ci def, ca fulal ñu ko, ca boole ñu yool bi ak bépp jullit. Ginnaaw fee ñu jëm moom, aw yiw du fa doy, ñu ñëpp ko fa yittewoo. Lu waay xam ci loo xam ne boo ko defee dana nekk dawal bu yiw, Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiix ba ñu mën ko def ñun ñëpp. Ci lii bokk na ci, donte kenn nit a koy dégg jariñu ci, donte ñaar nit a koy dégg jariñu ci, Yàlla mën na cee jaar yërmande, mën na cee jaarale yërmandeem ak baaxam, jéggal ñu ñun ñëpp, tabal ñu ci aljana ya gën a kawe, defal ñu ci teraanga àddina ak teraanga àllaaxira. Yàlla ñu ci Yàlla def. Moom lépp ci loxoom la nekk, ci dégluwul ci kenn, ca nu ko soob la koy defee. Yàlla nañu ci jàpp ndal bu baax a baax. Fukki fan yi nag, mbokk yi, di fukki fan yi Ramadan yu mujj yi, ngëneel yu baree bari la lamboo, waaye bokk na ci ngëneel yooya mooy guddi Laylatul Qadr gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na na ngeen koy dàkk ci fukki fan yu mujj yi. Li ci nekk ci ngëneel fukki fan yooyu rëy na lool. Laylatul Qadr di weer, di benn guddi boo xam ne moo gën junni weer, junni weer di 80 at ak lu topp. Genn guddi goo xam ne nag, mbokk yi, moo gën 80 at ak lu topp. Guddi gu màgg la, guddi gu rëy la, ngoo xam ne ku Yàlla defal tawfiq nga fekke ko, war nga caa góorgóorlu bu baax a baax. Ku yow nag da ngay jàpp ne weeru koor wépp Laylatul Qadr la, weeru koor wépp Laylatul Qadr la. Naka sunu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan defee, mooy bu weeru koor masaan teru dootu am jàmm. Waxtu wu nekk ma ngi daan nekk ay jaamu Yàlla de ci lu dul weeru koor, musta am waxtu wu widd, waaye weeru koor da cee raw, da koy sëf, di ko sëf, di ko sëf ba jant ba dis gan soo yóbbaale ko. Mu di ko sëf ci jaamu Yàlla, di ko sëf ci jaamu Yàlla, moom guddi ga ba guddi ga fees dell, dis gan, mu yóbbaale ko, mu demaale ko. Noonu daan tax ko waxtu nekk, waaye weeru koor da cee rawoon, mbokk yi. Kon guddi googu di la guddi Laylatul Qadr, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne taxawa nga guddi Laylatul Qadr ci dundal ko, wa man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, rawahu al-Buxaari wa Muslim. Xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali radiyallahu anhu. Mu ne ko xam da nga taxaw Laylatul Qadr, taxaw nag du caagi taxaw rek, waaye bu dee nga taxaw di julli, bu dee yaa ngi jàng Alquran, bu dee yaa ngi jàng istixfaar, bu dee yaa ngi jàng salaatu ala nabi, bu dee loo mën def ci xeeti jaamu Yàlla yi, ci xeeti yiw yi, nga def ko fàggu ci ngërëmul Yàlla ak jaamu ci Yàlla rek tax, Borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal mboolem sa bàkkaar yi jëkkoon. Mbokk yi, mboolem sa bàkkaar yi jëkkoon, Yàlla dana ko jéggal. Ab jaam day li ko Yàlla yërëme bari na, yi ko Yàlla jéggale bari na, Ndax yërmandeem ju baax ji, mbaaxam nga nekk ci moom, matam nga, sellam nga, ñeewante ka doomu aadama yi. Ba tax na ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu lu man ci fexe ba yii luñ la ci wax rek, ginnaaw say bàkkaar xamoo num toll, yi nga yëg ak yi nga yëgut, yi feeñ ak yi nëbbu, yi nga xam ak yi nga xamut, yëpp borom bi subhaanahu wa taala peeg na ko, xam ko lool, xam sew-sew ya, xam ya nga yéene, xam la nga def ak la nga defut, lépp mu xam ko. Kon kooku rek mooy koo xam ne mën na laa jéggal ndoo yëpp, ndax moom xam na lépp nam toll, xam na fam toll, xam na nam koy jéggale mu jeex tàkk. Xëy na bu doon keneen mën nay fàtte, bu doon keneen mën na am yuy bàyyi, bu doon keneen mën na am nam la war a yërëme la ko yërëme, bu doon keneen mën na am, waaye yooyu yëpp nag fekk ci borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, moo tax guddi Laylatul Qadr du guddi goo xam ne ku nekk war na koy dàkk, dàkk ko ci weeru koor wépp. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon it muy ñu koy dàkk ci 10 fan yi mujj yi. Képp koo xam ne ab jullit la war naa góorgóorlu baax a baax, laxasaayu ci weer wépp de, waaye 10 fan yu mujj yi daf cee raw, 10 fan yu mujj yi mbokk yi daf cee raw. Kon ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax, ndax ngëneel li nekk ci Laylatul Qadr nga daje ak moom, ngëneel li nekk ci Laylatul Qadr nga daje ak moom. Kon ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax mbokk yi. Yal na Yàlla defal tawfiq, dajeeg mbaax ak yiw ak xéewal gi nekk ci Laylatul Qadr. Yàlla ñu ko Yàlla defal, jàpp na ñu ko bu baax a baax, dëppale ñu ak moom. Bépp jullit buy màggal Laylatul Qadr, bépp jullit buy dàkk Laylatul Qadr, Yàlla ci mbaaxam ak xéewalam ak kattanam Yàlla na defal guddi googa bu dul Laylatul Qadr fa Yàlla it, Yàlla jox la yoolu Laylatul Qadr ba lépp lu Laylatul Qadr mënoon man ko, Yàlla mën na ko subhaanahu wa taala. Mbooloom jullit mu daje mu nekk di sàkku ci dara ci yërmande Yàlla, di ca def lu baax guddi ak bëccëg, Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem mën na caa jaarale. Bu bis booba nekkut ba ñuy dàkk it, mu ndeysaan mu jaarale ci yërmandeem bañ am ci yool ak yiwu tal ne wañu doon dàkk. Yàlla ko Yàlla defal jullit ñëpp. Ñoo ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.